Cheikhul Hadji Malick li ci ëpp maa ngi ko jëlee ci làmmeñu nitu Yàlla bu ñuy wax Cerno Yaxya Li, te fekkee na ko, ak làmmeñu waliyu bu ñuy wax Sëriñ Moustapha Ndong ca Altu Gañik. Fekkee na Maodo, xam na ko. Même bu ko fekkee te xëy na lam xam ca moom bariwul, yegg na ci wilaaya moom foo xam ne daan na gis Seydul Xaaji Malik 24 heures sur 24, di gis yonent bi yàqazatan 24 heures sur 24, di gis Cheikhuna Tijaani yàqazatan 24 heures sur 24. Sëriñ Moustapha Ndong Altu Gañik, premier daaka bi mu njëkk a def ci kaw suuf, maa nga fa woon. Kon li may wax xam naa ko. Oustaz Adama Sarr bii ngeen xam, yaakaar naa sët la ci moom, xaw ma jarbaat la ci moom, moom du fa géej. Sëtam la, du fa géej. Rawdu ba tey buñ ko tabaxee ci sama loxo la jaar. Ka ko tabax muy Alsan Asan Seck, mu nga ca Italie. Ci sama loxo la jaar ak Adama Sarr dem tabax xabru ba. Fekk am soxla bu ma diis, ma ne ko boo tabaxee rawdu Sëriñ Moustapha Ndong, Yàlla faj sa aajo boobu. Mu song ko. Keroog bi rawdu bi pare la aajoom faju. Loolu man duma fen, dem leen ngeen laaj Oustaz Adama Sarr, mu ngi fii ci seen wet, ngeen xam ko. Assane Seck waa Bargny la, moo commissaire Assane Seck ak Babacar Diouf bu Bargny, ay mbokkal yu yegee lañ, ak Pape Alassane Seck ca Italie, ñoom ñëpp. Ah, daan fa dem di ko ziyaara. Nii ma leen xamee nu ko raw laa ko xamee. Dama daan toog jógee fii, dugg oto wàcc, boobu aw ma oto de, dugg oto wàcc Kaolack, dugg sareet dem Altu Gañik. Du ma fanaan de, noonu lay duggaatee sareet ñëw fanaan Kaolack. Bu ma xëyee ñëw Dakar, charrette fas. Léeg-léeg am na ci boo xam ne sareetu mbaam laa yéeg. Sëñ Moustapha Ndong nitu Yàlla bu doy waar, te ñi ko xam fii bariwul. Pour wan la Cheikhul Hadji Malick, sëñ Moustapha Ndong nee na mu ne moom 24 heures sur 24 du tàqalikook yonent bi. Boo ñëwee mu ne la yonent baa ngi nii, fii la toog léegi, Cheikhuna Tidiane yi fii la toog, ñoom ñaar duñ tàqalikoo ak moom. Moo tax mujj gi sax wérul. Am bés mu may wax ne lii muqaddima lay def, ma dem di waxtaan ak moom, mu ne ma sama feebar bi métti bi métti, mu ne xam nga yonent bi nag daf maa bëgg. Mu ne ma gis rek ma keroog, mu ne ma keroog nag feebar bi jàpp na ma ba ma jaawale kook Cheikhu Tidiane yi. Mu ne ma gis leer goo xam ne ëmb ko muy ñëw. Nee na bi muy ñëw ma ne ah, rasulullahi ngi ñëw. Mu ne bi mu yegsee ma gis muy Cheikhuna Tidiane yi. Mu ne waaye ah, kenn du sang bi. Mu ne bi muy ñëw ñépp xam nañ ne moom mooy ñëw. Mu ne xam nga du bind. Mu ne waaye keroog daal gis naa mu jël xalima am lum def, raxas ko ci loxoom bu tedd bi jox ma ma naan. Mu ne bi muy génn néeg bi rek laa wér. Sëñ Moustapha Ndong, te kooku taalibe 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 waatu Seydi Hadj Malick la. Xam nga sëñ Moustapha Ndong kan la ragal ci kaw suuf? Sëñ Mansour borom daara ji. Du yéen a ngi yéemu ci sëñ Moustapha Ndong li ma wax nii, moo ma wax ci gémmiñam ne ma Chérif, man de borom daara jee ma jaaxal. Ci koo xam ne yaa ngi gis yonent bi yàqazatan, Cheikhuna Tidiane yàqazatan. Ah, sëñ Moustapha Ndong Altu Gañik, dama bëgg nit ñi xam ki may waxtaanee mooy kan. Dama bëgg nit ñi xam kuy Cheikhul Hadji Malick. Xoolal ku toll nii ci Yàlla. Maa ngi photom fii ci suuf, sëñ Moustapha. Yéen ñi ñi ci xam Altu Gañik bariwul. Booy dem ngeen gi neew na. La tax ñu tuddee ko Altu Gañik, saxaar bi dafa daan taxaw door a continuer ngin gi neew. Altu la woon, altu mooy escale, fu saxaar daan taxaw, ñii wàcc ñii yéeg. Altu moo tax ñu ne Altu Gañik, waaye dëkk ba Gañik la tudd, waaye escale la woon ci taawu train bi daan dem Mali. Yàlla def Góor gu yéeme la, sëñ Moustapha Ndong. Néegam amul pajaas, amul matelas, amul dara, suuf la mu baasaratan. Ci suuf si lay tëdd de. Beeñ buñ lay la bem set wecc nag. Boo ñëwee moom fa la lay entrer, foofu ay néeg bi. Néeg bi it benn montre dong nga fa ne, montre yi ñuy def ci jàkka ji, jàkka yi moom yi ñuy wekk yu njëkk yooyu te naan ting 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 moo nekk ci néeg bi. Boo ñëwee mu ne la li tax ma bàyyi ko fi de, ndax rasulullahi lonk-lonkal bii mooy biy joxe heure yi. Bu toxoo ba ñëw ci bii rek lay ñëw. Su demee bu toxoo ba ñëw ci bii, Cheikhuna Tidiane yi ñëw. Bu toxewaatee dem ci bii, yonent bi ñëw. Xam nga ban lay wax? Par 5 minutes. Maanaam bi aiguille biy joxe 5 minutes. Bu toxoo ba ñëw ci 5 minutes, maanaam midi pile, midi 5 yonent bi ñëw. Waxtaan ak moom ba midi 10 mu dem. Midi 15 Cheikhuna Tidiane yi ñëw. Waxtaan ak moom ba midi 20 mu dem. Midi 20 yonent bi ñëwaat. Noonu la dëkkee. Nii la sëñ Moustapha Ndong dëkkee. Mu ne ba bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko defaral Daaka, comme nii waa Medina Gunaas yi di def, na nga taxawal Daaka, nit ñi di fi jaamu Yàlla. Mu ne Cheikhul Hadji Malick wax ko ko yaqazatan. Nee na gàmmu jot, tëj te burdu, ma ñëw ci zawiya bi di ziyaara zawiya Seydul Hadji Malick. Mu ne Maodo génnee loxoom am téere bum ma jox, maanaam téere buñ ëw. Xoolal lool noo koy déggee. Mu ne yaqazatan Maodo génnee loxoom ci rawdu bi ne ma boo demee nga suul ko ca Daaka ba. Ndeke ndongo yim àndal am na ku ko ci gis bi Maodo di génnee loxo. Chérif Ñang bi ngay wax, laaj ko chauffeur am bi santoon Diouf, laaj ko Lamine, Lamine war na ko xam. Boobu Chérif Ñang mu ngi yor 309, oto 309 yooyu xewoon, mu ngi ci amoon bu bëla, daf ma ko daan abal lu bari. Chérif Ñang boobu moo nekk directeur général travaux publics, waaye balaa mu koy nekk Jurbel la nekkoon comme chef de service. Boobu R9 boobu may dem di ziyaara ji Tiwaawan, ma ñëw ba nu ñu koy waxeeti, bi ma demee Tiwaawan ziyaare Juuf, séeréer la waaye jullit la nag, waaye Juuf wóor na ma ne weesuwul waxtu yi juróom, loolu moom mën naa ko waat, ndax xam naa dina julli waxtu yi juróom, waaye xam naa ne weesuwu ko, jëlu tarixa, yoonam newul ci tarixa. Ñu ziyaare Seydil Hadji Malick ba ñibbisi. Bi ñibbisee mu di ma jël si sama kër, gis photo Seydi Hadji Malick. Mu ne ma: Chérif, kii kan la? Ma ne ko kii mooy Cheikhul Hadji Malick, moom lañ demoon ziyaare ji Tiwaawan. Mu ne ma billaahi bi nga koy ziyaare maa ngi gis mu ngi toog wéeru ci xabru bi. Ma ne ko Juuf, yaa ñeme Yàlla. Mu ne ma billaahi maa ko gis, mu ngi jàkkaar, pour man yow yaa ngi koy gis sax. Ma ne ko gisuma dara de, bu ma gis loo de. Mu ne ma mu ngi toog ci rawdu bi jàkkaarloo ak yow. Mu ne ma maa ko gis, moo tax ma di la laaj photo bii kan la. Xam nga ne kooku kon innocent la, xamul lu xew. Man mi ko ziyaare ji raay naa ñibbi te gisuma ko man. Oh, nañ waxante dëgg. Mu ne ma maa ko gis mu ngi jàkkaarloo ak yow. Mu ne ma yow xam nga man bu may ziyaare Seydil Hadji Malick toujours ci minbar bi lay toog jàkkaarloo ak raw bi. Loolu lañ santaane, ndax bu jógee toog jàkkaarloo ak yow. Dañ bëgg booy ziyaare wali yi, boo duggsee nga commencé ci tànk yi di jàng fatiha wër ko, ndax ñoom boo leen di ziyaar balaa ngaa ñëw day fekk dem nañ ñoom, duñ toog jamais ci seen xabru yi. Loolu dina ñëw ci biir waxtaan. Dañ bëgg boo leen di ziyaar nga tàmbalee ci tànk bi wër ba ñëwaat ci tànk yi nag door a toog, dànd ko nag lu mu gàtt gàtt dàndee ko 5 mètres, toog jàkkaarloo ak moom. Diiru li ngay wër ñaari secret ci nekk. Diiru li ngay wër day fekk muy ñëwaat, ndax Yàlla daf koy xamal ne nit ñaa ngi lay ziyaare si. Muy ñëw, bu ñëwee ba duggaat ci xabru bi, le temps muy installé wu pour recevoir yow, fekk installé wu nga. Beneen bi ci des mooy feebar boo ci amee mën na deñ. Benn yoon rek da ngay dalee ci tànk yi wër ba dellusiwaat ci tànk yi door a toog jàkkaarloo ak moom.
Comme xibla bi nii la, xam nga ni ma toogee nii nga jàkkaarloog moom nii. Buy jël see ci raw doom rek day toog jàkkaarloog ñépp. Foofu nag xam nga ñépp mënuñu nekk ci ginnaaw, te jigéen ñi tamit mayuñ leen ñu ñëw ci ginnaaw, waaye ñoom bëti côté yépp lañ yor. Loolu ba muy dund sax am na ko, ndax yonent bi daawul geestu, te ni muy gisee kanamam lay gisee ginnaawam. Loolu ci yi muy able la bokk. Dafa am yoo xam ne yonent bi da koy able, am yoo xam ne du ko able. Yi muy able yooyu ci la bokk. Moo tax ngeen dégg sëñ Babacar Si daawul geestu tey gis ginnaawam. Waaw kañ. Rawati nag fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Man alquran lay wax. Fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Yàlla ne ko dugg bàmmeel rek ubbil naa la. La newoon kumpa ci yow yëpp day leer naññ ci yow. Xanaa xamoo ne ña nekk barzaq ñépp ñu ngi tiim àddina bi comme ku tiim palaatu ceebam. Sa palaatu ceeb bi nga tiim lépp yaa ngi koy gis. Ña nekk barzaq ñépp noonu lañ sëppoo àddina. Ñu ngi gis ñépp fii ba États-Unis, foofu lu mën a doon ci àddina ñu ngi koy teg bët. Loolu ñépp a ci bokk yem. Fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Loolu ñépp a ci yem. Ña nga xam ne nag dañ nekk wali yu mursal comme Cheikhul Hadji Malick, ñooñu dañuy am possibilité di dem di ñëw. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixina bima aataahum allahu wa rasul wa yastabshiruna billadina lam yalxaqu bihim alla xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Sallallahu alayhi wasallam bi mu koy firi dafa ne dafa am picc, te ñooñu xam nga ñan la, mooy ñi dee ci jihaad. Ñooñ la picc di wann seen ruux dem ca àjjana takk fa. Waaye ku mel ni Seydil Xaaji Malik, picc du wann rooxam, moo contrôler rooxam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax dafa ne am picc mu mel ni, bu ngeen ko bëggee xam, mooy seku. Ni seku mel noonu la bindu malaaka yooyu mel. Shuhadaaw yépp ñooy wan seen rox nag takk ci garab ya ca àjjana, di naawantu foofa, nekk ca àjjana ba Yàlla dekkal jaam ñi, ñu delloowaat shuhadaaw yi seen rox, ñu dugg àjjana. Moo tax Yàlla ne wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan. Ñaari jihaad moo am, jihaadu nafs wa jihaadu sayf. Jihaadu sayf jeex na, jihaadu nafs nag Cheikhul Xaaji Malik moo nekk ca bopp ba. Jihaadu nafs Maodo ne ca bopp ba. Ni Cheikh Umar nekkee woon jihaadu sayf ca bopp ba, Maodo ko remplacé ci jihaadu nafs ca bopp ba. Cheikh Al Hadj Omar dafa def jihaad fi bi sayfin, Maodo jëf jihaad bi nafs. Na Cheikh Al Hadj Omar jiitoo woon ca jaasiya, noonu la Maodo jiitoo ci jihaadu nafs. Moo ci raw ñëpp. Daray bakkan Maodo amu ko, daray bakkan amu ko. Moo tax préface lay def rek ni Ibader defee préface, professeur Ibader Thiam ni mu defee ci téere bi préface, préface lay def ci li may wax si, ndax ki may wax moo rëy. Sëñ Moustapha Ndong, xam nga wax naa leen Diouf, Diouf moom mook mën a yem rek, moo ma tane sax ndax moom gis na te man gisuma. Kooku xam nga kon fenut. Sëñ Moustapha Ndong nee na bi ma Cheikhul Xaaji Malick di jox téere bi, mu ne ndeke sama ndongo li gis na ko. Nee na ñu génn, mu ne ma sëñ Moustapha, mu ne ko ah, mu ne ma ki la doon jox téere lu mu la doon jox? Mu ne ko doom da nga koo gis? Mu ne ko ah, mu ne ko yaa ñaw bët, noo def ba gis ko? Mu ne ko wallaay gis naa ko bi muy génnee loxoom di la ko jox. Sëñ Moustapha ne ma ne ko noppil. Waaye li tax mu ne ma man Sëriñ Mansour rek laa ragal. Nee na ma jógee fa gannaaw moom sëñ Babacar Sy bi Cheikh El Hadj Malick demee, sëñ Babacar la jox boppam. Sëñ Babacar dem mu jox boppam sëñ Mansour, moom sëñ Moustapha Ndong. Nee na ma ne doonte am naa ndigalu Cheikh El Hadj Malick, faw ma am ndigalu sëriñ Mansour borom daara ji pour mën a taxawal daaka bi. Gis nga nit day am kilifa.
Nit day am kilifa. Xoolal fi sëñ Moustapha Ndong toll ci Yàlla, am na kilifa, waaye kam am kilifa nag mat na kilifa. Nee na dama dugg si rek, néeg saal baa ngi fees tel. Mu ne sëñ Mansour ne ma: "Moustapha Ndong, jox ma li la Maodo jox." Nee na ma tiit rek ba ne ko ko yalax. Nee na mu jël rek dugal ci poosam. Nee na noonu laa ca yem. Sëñ Moustapha Ndong ne ma: "Ay dara, man ku ñàkk bopp la." Ma ne ko: "Déet Ndong." Mu ne ma: "Wallaay, noonu laa ca yem." Ma wax wax, mu ne ma: "Du sa yëf, man lay sama maam. Du sa yëf, man lay sama maam." Nee na ma ne ko waaw. Nee na pour daaka bi la moo tax mu jox ma ko. Mu ne ko: "Garanti naa daaka bi ak yow yëpp. Demal nga samp sa daaka nga commencé. Waaye lii moom doo ci jot. Bu dee garanti nag, man Mansour garanti naa daaka bi ak yow, garanti naa la, dara du la dal. Demal nga def sa daaka ba ba ngay dee ak daaka bi. Waaye kii nag doo ci jot, sama alalu maama." Sëñ Moustapha Ndong ne ma noonu laa ca toll. Mu ne ma waaye rëccuwuma ko nag. Premier daaka booba fekkee naa ko man. Yàlla xéewale na ma, dem naa ca. Am doon naa ca ak ay nit, waaye du ma tudd. Mënumaa tudd ñii bàyyi ko. Te valable tut ma tudd ko, ndax bëggul ma di ko tudd moom. Wala gënalu ko pour ma di ko tudd. Man nag jàppaluma ko dara. Yàlla seede na ko. Waaye xëy na dafa bëggul ko koy tudd ci mbooloo. Waaye xam naa qu'est-ce qui se passe nag. Waaye ñu bokk sant Yàlla rek. Sëñ Moustapha Ndong ci la samp daakaam boobu. Xoolal sëñ Moustapha Ndong ni mu toll ci Yàlla, relation bi mu am ak Cheikhul Hadji Malick, sëriñ Mansour a ko jommal. Sëriñ Mansour lu mu rëy rëy daraja, sëñ Babacar a ko jommal. Sëñ Babacar Sy nu daraja ji toll toll, moo Maodo ko jommal. Moo jommal ñépp kuy Maodo. Mooy doomu maam Ousmane ak maam Fawade Wele. Cheikhul Hadj Abdou Aziz laa nangoo ci waxtaan boobu, mu ne Fawade Wele Fatimatu bintu Wadd la tudd. Mu ne ñu ngi ko tuddee Fatimatu bintu Rasul. Mu ne waaye turandoo ba moo santoon Wadd, moo tax ñu naan Fawade Wele, dugal ci sant turandoom. Noonu la ko sëñ Abdou waxe. Mu ne it moo magoon maam Alpha, moom Fawade Wele, noonu la ko sëñ Abdou waxe ci waxtaan. Mu ne daf di jigéen rek, waaye mooy magum maam Alfahim Mayoro Wele. Maam Fawade Wele moo mag maam Alpha, waaye la muy jigéen la mu féetewoo biir, maam Alpha féetewoo ci biti. Waaye lu maam Alpha xam, maam Fawade Wele xam na duubulam. Moo tax mu mën a jur ku mel ni Maodo. Yëf yi du hasard de. Koo gis mu mel nenn ni, seetil ndeyam. Wax naa leen fii ne bàyyi au porteur la rek. Bàyyi moom au porteur la. Mook chèque buñ def au porteur ñooyam. Xam ngeen au porteur? Mu ngoog, ku njëkk a jot rek yaa moom. Bàyyi moom loolu la. Waaye ndey moom, nu nit mel rek seetal ndey ja. Maa la ko wax. Laa ilaha illallah. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Koo koy jigéen. Jigéen mooy jigéen. Moo tax ñu ne jigéen, ñu gaawal ko, mooy jigéen. Moo gën ci kër gi, moo gën ci mbedd mi, moo gën ci jàkka ji, moo gën ci diine ji, moo gën ci tarixa bi, moo gën ci société bi, moo gën àddina, moo gën àllaaxira. Ñu ne jigéen. Leer na. Waaw kañ. Moo tax jigéen ñi bàyyi leen xel seen bopp de. Yéen a fi ne de. Bu duloon yéen, góor ñépp alku. Maa la ko wax. Bu duloon yéen, góor ñépp alku. Moo tax ma ne leen na ngeen bàyyi xel Fawade Wele. Maam Fawade Wele mooy affaire bi. Moom ak maam Alpha ku doy waar la woon. Dafa selloon ci sell foo xam ne, yegg ci sellte foo xam ne Yàlla rekk a ko xam. Ñeme jaamu Yàlla, ñeme sikkar, te boobu jëlut tariqa bi. Boobu xamul sax luy tariqa. Waaye wéetal boromam ak jàng alquran ak tudd turu Yàlla yi Lim xamoon ci asraar dafa bari. Moo jaaxal ñépp fu ko maam Fawade Wele jànge. Doon jigéen ju réservé wu na génn, kenn xamu ko ci génn. Yàlla dogal am na ñaari sëy. Yàlla weddi, Yàlla weddi mooy ñooña génn àddina. Am ku njëkk ki mu am ci soxna Fanta Ñang, mu génn àddina, mu toogaat ab diir, ñu dënkaat ko beneen borom kër, mu am ci góor gi Abdou Booli Fall, mu génn àddina. Mu ne ah, man dey su ma fi nekkee di sëy dañ may gaafal, naa toog rek jàpp ci Yàlla, ndax njëkk naa am mu dem, ma amaat mu dem, te Sénégal lañ nekk, dañ lay tuumaal gaafal la te jaru ko, naa toog rek continuer sama jaamu Yàlla. Waxtaan ceeg càmmeñam bi muy maam Alpha. Waaye diisoo am solo. Maam Alpha ne ko bul ci dogu ne dootoo am beneen boroom kër, bàyyil Yàlla sa bopp rek, te gëm ne Yàlla miy joxe mën na laa jox lu fi toog. Ñu ànd ñoom ñaar ba boo demee ca seen tëraay yu jekk yële sorewuñ gaaya, du gis ngeen ko yéen ñi dem gaaya, ñoo de ñoo janloo ñoom ñaar, maam Fawade Wele ak maam Alpha. Maam Alpha ci aqtaab yi la bokkoon, juróom-ñaari xutb yi ci la bokkoon, yegguloon nag ci fardul jaami, waaye ci juróom-ñaari yi la bokkoon. Ndax damay bañ ñu ne ku ne mu ne fardul jaami, fardul jaami yombeewut noonu, waaye ci juróom-ñaari aqtaab yi maam Alpha ci la bokkoon. Moo tax Cheikh Umar tànn ko, moo tax Cheikh Al Hadj Omar tànn maam Alpha. Du nii rek a taxoon mu tànn ko de. Maam Alpha ba muy dem ay ponkal la àndal pour seeti Cheikh Al Hadj Omar, waaye ñam àndaloon nag moom moo moom kott moo ci doon xutbu, ña ca des ñëpp ci awliya yi lañ bokkoon. Dina ñëw léegi ci biir waxtaan bi. Lu ci bari lu maam Alpha daan jëfandikoo mu ngi jógee ci soxnaam soosu, ci jigéenam boobu maam Fawade Wele. Gis nga ni Cheikh na Cheikh Saad bu meloon ak Suaadu wala Suwaadu. Cheikh na Cheikh Saad bu cheikh la, cheikh a ndooram Suwaadu la tuddoon. Suwaadu moo gënoon a garaaw Cheikh na Cheikh Saad bu. Loolu mën naa ci wax lu bari diggante Cheikh na Cheikh Saad bu Serigne Touba, diggante Suwaadu ak Serigne Touba. Wallahi Cerno Yaxya li ma ko fekkee moo ma ko wax. Cerno Yaxya li sëñ Touba ko ko nettali, jeex na. Cerno Yaxya sëñ Touba moo ko ko nettali, man Cerno Yaxya moo ma nettali, amul feneen fu ci yokk. Suwaadu moo gënoon a garaaw Cheikh na Cheikh Saad Bouh, te gis ngeen Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni mu garaawee. Waaye jigéen wilaayam en général du feeñ. Xoolal Sayyidatuna Fatima, moo doon xutbul fardul jaami gannaaw baayam, waaye gis nga siiwul siiw boobu, ah siiw na ñépp xam ko. Waaye boo nee Seydina Aboubacarin ñu fàtte Sayyidatuna Fatima, boo nee Seydina Omar ñu fàtte Sayyidatuna Fatima, boo nee Seydina Ousmane ñu fàtte Sayyidatuna Fatima, boo nee Seydina Ali ñu fàtte Sayyidatuna Fatima, te pourtant moo leen supérieur foofu, du seen morom. Maa la ko wax, moo leen supérieur fuuf. Xam nga lu tax? Liñ yenu yenu na ko, mu am lu ñu amut, mooy Rasulullah ma jur. Booboy particulier bi. Liñ yenu muy Seydina Aboubacar mi ko jur baayam, lam yenu xutbaaniya gi, Seydina Omar yenu ko, Seydina Ousmane yenu ko, Seydina Ali yenu ko, mu njëkk koo yenu moom. Lañ yenu la yenu, mu am luñ amut, ndax moom Rasulullah ko jur direct. Wala déet, moom amul benn lonk-lonkal. Man abik, mu ne rasulullahi huwa abi. Xam nga loolu neex na ba mu ëpp. Eh waaye moo am sens ku la jur yonent bi. Laa ilaha illallah, loolu daraja mënu ko weesu. Ku xam yonent bi laa wax de, ku la jur rasulullahi daraja mënu ko weesu. Sayyidatuna Fatima bu yemoon foofu rek baax na, waaye baayam di dund mu nekk xutbu, Booboo gën a garaaw. Seydina Aboubacar di dund, Seydatuna Fatima di kilifaam. Wilaay rek ko mën. Bi yonent bi demee, Seydatuna Fatima fi ne de, moo yenn xutbaaniye gi, nekk ko xutbu, nekk ko fard, nekk jaamia. Moom dong nga ko mos a nekk ci jigéen, moom dong nga koy nekk ci jigéen ba bés penc taxaw, beneen jigéen dootu ko doon. Ci moo cër boobu ci moom la yem. Xam nga lu tax? Daawul gis règle, mosul gis règle Sayyidatuna Fatima.